Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo. Mais laata loolu rek, ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca Kédougou, mu nekk chute de Dindéfélo ya fa nekk. Ñuy tàmmali nag suñuy xibaaru météo ak yëngu-yëngu yoo xamante ne dinañ ko am tey ci réew mi. Mu nekk nag ay taw yoo xamante ne mën na ànd ak ay dënnu ci gox-goxaan yu bëri, mais tamit température yoo xamante ne dinañu xaw a wàññeeku suba si bëccëg bi. Suñu nataalu satellite sax nag, lu mu ñuy won mooy que ni perturbation bi nga xamante ni amoon nañ ko démb, mu jóge woon si penku réew mi, perturbation boobu moom moo fi desandi, te loolu sax moom mooy tax yëngu-yëngu yi tàmbali tey ci guddi gi fu ci mel ne Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou ba ca Tambacounda, ñëw si Bakel. Daanaka sax nag gox goxaan yu bëri lay laal si réew mi. Bu ñu nee nag ba booru Dakar, li ñu fay am mooy ay taw yu xaw a yemamaay rek, waaye tamit fële ca Matam, li des ci réew mi fu ci mel ne Saint-Louis ak Podor, foofu asamaan su muuru lañ fay am, duñu fa am ay taw yoo xamante ne dafay ànd ak ay dënn. Température yi nag xaw a wàññeeku ci fan yi, ndax taw yooyu nga xamante ni mu ngi nekk si réew mi, toll si 20 degré ak 3. Ziguinchor lañ koy am ak Kédougou, Kaffrine, waaye tamit fële ca Linguère ba si 20 degré ak 3 ñu koy am si Dakar. Daanaka tey Dakar mooy gën a tàng si réew mi. Suba si bëccëg bi, taw yooyu nga xamante ni dafa àndoon ak ay dënnu dina continuer wàlli yan ñëw ba ci Grande Côte sénégalaise bi, fu ci mel ne Saint-Louis, Dakar, Thiès, Mbour, waaye tamit fële ca Ziguinchor. Taw yi foofu lay gën a bëri, ndax perturbation bi nga xamante ne ñu ngi ko amoon fan yi yëpp, mu nekkoon si bët gànn ci penku réew mi, dina ñëw ba ca booru au large des côtes guinéennes. Bu yegg seen loolu moom mooy tax booru Dakar ak Grande Côte sénégalaise ba ci littoral nord bi, foofu yëpp taw yi di fa teew suba si bëccëg bi. Fi nga xamante ne duñu fa am nag ay taw mooy fële ca Podor, waaye tamit fële ca Matam, asamaan su muuru rek la ñuy am. Waaye bu ñu ñëwee ba si Linguère ak Bakel, foofu ay taw yu yemamaay kese la ñuy am. Température yi nag xaw a wàññeeku, donte tàngaay bi nga xamante ne dafa ànd ak guusaay dina des ci réew mi, toll si 32 degré ak 2 si Dakar mooy température bi gën a dal, ba si 30 degré ak 9 fu Podor lañ koy am, mooy température bi gën a kawe. 30 degré ak 7 ñu koy am si Matam. Matam température yi wàññeeku na lu bëri, ndax fan yi mu ngi nekkoon si 40 degré. 30 degré ak 3 nag ñu koy am si bët saalumu réew mi, fu ci mel ni Sédhiou, waaye tamit fële ca Kolda, mën a yéeg sax ba ca Tambacounda ak lenn si diggu réew mi fu ci mel ni Diourbel. Ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bi ma leen doon wan rek si njëlbeen bi, muy chute yooyu nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca Dindéfélo, fële mu nekk fële ca Kédougou. Ñu koy jeexalee xibaaru météo yi, di leen jox dig daje ci yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm. Wasalaam.